Yoonu murit yoon la woo xam ne Yàlla moo ko gërëm, yoon la woo xam ne yoonu rawuwaay la. Yoonu murit nag ci bitim réew ak ci biir Sénégal lépp day tudd yoonu murit. Waaye bu fekkee ne man ni ma gis mu bëgg daal mu gën a baax mooy yoon wi dañuy jël lépp delloo ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Nu bàyyi parparloo, bàyyi berberloo bi, bàyyi clan yi, te xam ne benn sëriñ lañu am muy Serigne Touba. Murit moom mën na baaxee fu nekk, waaye yoon wi moom, ndax sëñ Abdou Lahad daan na wax ne bu ñuy wax murit kookoo tax, ndax nee na jëmm ju ne aw tur la wuyu, waaye koo xam ne boo ko jàppagul tuddoo murit te boo ko bàyyee doo tudd murit, bu ñuy wax murit kookoo tax. Ndax sëñ Touba bu ñëpp bàyyee moo fi des di sëñ Touba, bu fi ñëpp nekkee moo fi nekk di sëñ Touba. Kon kooku bu ñuy wax ab murit moom moo tax. Kon ñun ñi nga xam ne ñëpp dañ cee bokk, te am na ci ñoo xam ne sax ci tarixa bi danoo jaay seen lépp wëlbatiku nekk ay taalibe, ndax nekk ci taalibe dafa gën a wóor loo mën a gis. Ndax yoon wi yoon la comme yoon yi lislaam yi, ni nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane aw yoon la, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani aw yoon la. Waxtaan wi xaw a gàtt, waaye kon mënees na koo jël ci tarixatu qaadiriya, ñoom ba ñuy feeñ ci sixième siècle di dikk. Ab Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di mbër mu rëy, ñu wane kéemtaan yu tax nit ñi delsi, ndax lislaam yàqu-yàqu yi ci amoon. Cheikh Ahmed Tidiane tubaar fa kàlla, boo gisee moom it la mu def ak la mu lëggéey ak la ko Yàlla may, ak dem ba sunu borom may ko sax ne bis yoo xam ne wala ku ko gis doo dem sawara. Bi ko Yàlla defalee loolu sax dafa mujj, ndax moom def na 4 at yoo xam ne xalwatu la ko def, toog jublu benn barab di ñaan Yàlla. Yoon yooyu yëpp nag am na ay taxawaay ci ay fu muy jaar. Yoonu murit it noonu la mel, sëriñ bi jaarale ko fi muy jaar ba Yàlla defal ko lim ko ci defal, muy yoon woo xam ne Yàlla sunu borom def na ci lim ci war a def lépp. Kon loolu ngal la nag ñun ñi nga xam ne dañ caa bokk rek ñëpp nag, ndax yoon wi moom ku dul sëñ Touba rek moom wàlli yaan nga cay doon, ndax sëñ Touba ko moom. Am na sax mag ñu baax ñoo xam ne ñoo sëñ bee ko àndoon taxawal. Tey bu doon dañuy wax ne ñooñu am nañu membre fondateur sax ci tarixa bi, am na ñu ko doon, waaye ban ko doonee dañoo jël seen loola jaayaat ko, nekkaat ay taalibe ànd ko sëñ Touba. Ndax Cheikh Ibra Fall mii nit ñi ko wax ñu ne Cheikh Ibra moo feeñal sëriñ bi, moom da daan bañ baat boobu. Mbooloo daje na ci moom sax, ban ñëwee ñu ne ko yow mi nga xam ne Fall yaa feeñal sëñ Touba, da leen a delloo seen addiye ba mu jekk, ne leen ndax xam ngeen picc mi ñuy wax reeteet? Ñu ne ko reeteet, mu ne leen reeteet mooy picc moo xam ne waxtu woo ko déggee muy seb di ratatati ratatati ci àll bi, baykat bi bu ko déggee rek dana xam ne gis na danger bu tax muy sab. Ñu ne waaw, muy leen bu ko defee kooka faj fab la muy fab mën a jëflanteeg loolu. Cheikh Ibra ne leen maak picc moom yi rek a yem. Sëñ Touba damaa ñëw di ko feeñal ba feeñee ca, waaye man mënuma koo feeñal. Sëñ Touba ku mu doon rek ci àddina da ngay ñëw di ko feeñal ba feeñ ca, waaye kenn mënut a feeñal sëñ Touba. Kon sëriñ bi nag mbiram moom yi ba barki démb dégg ngeen li sëñ Muntaxa wax, mbirum sëriñ Touba moom wàlli wa gën a aytal ca Yàlla sax bu ñëwoon di ko yàq tën a yàq, ndax defaru na ba noppi te dootul yàqu, ndax Yàlla suñu borom moo gërëm loolu. Kon loolu bu fekkee ne am na it ñun suñu bopp it nga xam ne jëmmi doomi aadama rek lañ yor, noo war a jóg nag aar loola, sauver loolu, ndax tarixa bi dafa amaat ay yokk-yokk, war a yokk. Yokku na, Yàlla moo ko yóbbu fi mu nekk, boromam yóbbu ko fi mu ne, waaye kenn ku ne ci ñun ñii am nga ci taxawaay boo xam ne moo war a doon sa taxawaay ci tarixa bi jëm foofu. Kon kër sëñ Touba yi nga xam ne ñu ngi koy ubbi, te waxtu wuñ ubbee barab ngir sëñ Touba day mel ni am na beneen responsabilité yoo xam ne wala am na ay clan wala am na ay léegi li loolu yëpp sëñ Touba ci boppam it santaanewul loolu. Boo jëlee sëñ Mourtala mi nga xam ne jihaad ju mag ji mu def, dugal fépp lislaam, dugal fa yoon wi, dugal fa njàngum xasida, dugal fa njàngum alquran, dugal fa ñuy julli, jàkkaa nga fa foo ca dem, bëggoon na loola it barab bu ci nekk murid yi fu ñu nekk rek loola war a mën a dajaloo. Kon tey ci àll bi man ni may mën a gis ko Sénégal rek benn bi la, mooy nanu gën a booloo rek, nanu gën a booloo, ndax mbooloo jàmmonte rek moo nu jig. Ndax jàkk ji sax bu fekkee dafa nekk Lislaam dafa bëgg nu bokk ba dem ba am ci sax dik mooy di julli jee ca jàkka ja ëpp na yool jullee ko sa kër. Te julli julli la, julli ci kër gi, julli ci, ndax ku jël sa néeg sax def ko jàkka, jàkka la tudd. Waaye nag mbooloo mi nga xam ne nangu nañ ne mbooloo mooy yërmande, jamaa boobu la ñuy bëgg nag ñun sunu bopp nuy gën a dajale, gën a bokk suñuy pas-pas, dindi yenn yenn naan yi. Lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa ko moom, nu jox ko ko. Lépp loo xam ne njabootama ko moom, ñu jox ko ko. Lépp loo xam ne taxawaay la, ñu jox ko ko. Tey suturaalante, tey jàppalante. Bu dee ci àll bii nga xam ne ñoo ngi fi di fi bokk, di fi nekk, waroon na mën a gën a yaatu yaatuwaay yoo xam ne bu ci nit nekkoon amul këyit sax, ñun war na noo nekk communauté bu am doole boo xam ne fan la ñuy jaar ba wutal la aw këyit. Te loolu du génn ci ñun lu dul danañ am suñuy avocat yi bopp yoo xam ne ñooy toppatoo suñuy dossier. Te ay sénégalais, ndax xale yaa ngi jàng, xale yaa ngi jàng, màgg ci dëkk bi, yor loolu. Am ñoo xam ne tey di taalibe danoo war a ni nu amee keesug àddiya la ñu war a am fond boo xam ne du jug lu dul di dimbalante. Bu nit amee tolof tolof nekk ci loxo, nu seet fan la ñuy jaar ba dimbali ko. Bu nit nekkee ci barab te amutub liggéey, ñu seet fan la ñuy jaar ba dimbali ko. La ca des nag mooy Touba dafa lënkalikoog immigration, ndax bu ñu nee immigration rek ñu ne Touba. Loolu nag Touba tànk yam ca war a dox ak défendre gum koy défendre tamit, ba ñun ñii ñi nga xam ne nan nekkal ci àll bi, ñuy bàyyi njabootuk Sëñ Touba gi xel, di bàyyi taalibe Sëñ Touba yii, di leen bàyyi xel ci àll bi, di leen jàppale ci liggéey bi, di leen taxawu ci liggéey bi. Lépp loo xam ne mënees na ko rek, loola mu jëm ci wàllu woowa. Sëriñ bi moom loolu la bëggoon. Boo seetee njabootam gi mu yoroon yëpp di ay taalibeem, ndax Sëñ Tuubaa doone doom, waaye njabootam moom mooy ay taalibeem rek. Daraan boole diw mi ak diw mi. Bu jëlee sëñ Massamba Diop Sam, dana ko booleeg Cheikh Issa Diène, dana ko booleeg Maam Thierno, lëkkale leen ñu doon benn. Jël diw ak diw lëkkale leen. Ñooñe dañuy dem ba seenu njaboot sax di duggante ci wàllu deret. Kii jóge na fii, kii jëm fii. Booloo googu loolu la ñu laaj nag yoon wi taxawaay boo xam ne wares na koo gën a mën a yaatal, ndax Sëñ Tuubaa kat yomb naa liggéeyal, ndax bind naa di wax ne alifahu kullul ibaad, xarafahu kullul bilaat. Sëriñ Tuubaa ci boppam, réew moo dem xam nañu kan mooy Sëñ Tuubaa, waaye jaamub Yàlla boo gis xam na kanay Sëñ Tuubaa. Kon liggéey bi ci bitti tamit dafa amaat beneen wàll bu fa nekk, mooy daayira bi nga xam ne am nañ ko mu nekk fu nekk tey ci àddina bi, moo xam Paris gii la, moo xam li wër ci Europe gi, Allemagne la wala Belgique la wala Italie gi la, ba ca Suisse gële wala ba nga àgg tey diggante boori Amérique gële. Liggéey bi mi ngi des tey nan la ñuy fexee Sëñ Tuubaa moomu ñu dugal ko ñun waa dëkk ban fekk. Ndax bu fekkee ne tey ñun ñiy jógee Sénégal rek ñoo fi nekk di ñuul, ñooy daje ci kër Sëñ Tuubaa gële, bu màggal jotee ñoo fay ëpp. Nan la ñuy fexee tey ba ñu weex ñi ñu leen di dugal ci biir, ñuy dugg si? Loolu mooy liggéey bi. Waaye nekk naa murit, jébbalu naa ci Sénégal, di wéy sama sëriñ, nga ñëw fii di jokk ci kër Sëñ Tuubaa gi, kooku loolu association la. Waaye liggéey bi dëgg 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 nag mooy kenn ku nekk nag tey benn taalibe bu ne sax yow bu fekkee ne mën ngaa fexe ba jël sa benn xaritu nit ku weex nga fexe ba mu doonu murit, loolu bu yàggee rek mbooloo immigré mi ni mu toll, mbooloo nit tubaab bi dina toll noonu. Benn taalibe murit bu ne nga sas sa bopp fexe ba convaincre sa benn xarit, loolu mooy doon yokk-yokk bi. Ndax Sëñ Tuubaa ba tey jii ñun dañ koo tëj ab liggéeyam, ndax bariwaat na lu ñuy gëstu ci xasidaam yi wala di ko wax. Loolu saa bu ñu waxee ma ni leen la ca nekk ci secret ak la ca nekk ci xam-xam ak la ca nekk ci wàllu àddina ay taxawaay, loolu it boo ko dee seet ñun ñoo tëj liggéey bi. Kon nan la ñu war a fexe ba ubbi liggéey bi? Te ubbiti liggéey bi nag mënut a weesu lu dul jàppaloo gi, jàppaloo gi doon benn, bëggante te dindi nag yenn yi te xam ne Sëñ Tuubaa rek fi nekk. Te it nag mbir mi barab bu ci ne ak fenn fu ci nekk Sëñ Tuubaa def na fa lam fa war a def ba noppi. Kon kenn mënut a gaañ sa morom, kenn mënut a fexe ba fëkk sa këllub morom, te këll boo ci gis Sëñ Tuubaa ko duy. Kon loola nañ ca rafet rek, waaw, nañ ca rafet rek, waaw. Loolu moom mooy doon ndénkaan loo xam ne daal wala lu may soññ sama bopp di ko soññ taalibe yi ci ñu doon benn, ci ñu dindi yenn yi.